Mais laataa loolu day échauffé wu ba pare def démonstration de bataille, ñu xool Franc lan la jàng comme xeex, lan la entraîné, lan la bëgg a indi. Su noppee doog a ñëw tuus. Waaye tey mbokk yi, liñ leen mën a wax ne mbindeef desul parcelle. Tey amul benn mbër bu des parcelle, amul benn xale mag wala ndaw bu nekk ci biir kër yi wala ci biir koñ yi. Yaa ngi fi nga xamante ne nii moom mooy stade municipal de Parcelle. Franc ngi noonu ba léegi di yëngal yaramam, di def ay démonstration am. Ndeysaan moom Franc yaram bee tàng, maa la wax loolu. Am na lu muy wax ndeysaan, nee na pour ñu jox ñoom Mbayang Lum mu wëy, ndax nee naa la bu Mbayang Lum wëyee boo ko déggee sa yaram day tàng jër. Man mii di wax su ma déggee Mbayang Lum làq séeréer daal di yuuxu, oh deret amay yëngal sama yaram ba day tàng jër. Modou Xarañ Lo ngi noonu ak Papa Sow, maa la wax loolu, bis bi seen bis la. Papa fekk na ko mu taxaw mu bëgg a jël ay tànkam, Modou rasu parce que Papa wadd Modou far ko jox ko ko. Ndeysaan Modou Xarañ Lo, il est le meilleur, si il est le meilleur, c'est une référence, ku nekk war naa jàng ci moom. Ah kii tollul ni mbër yi, waaye Alaaji Bekaay Mbay sam papa ju baax ja waxoon na bés bu tollee ni mbër yi, mbër yi am problème. Eh Modou Xarañ Lo ay jamono ngi ñëw ci kanam, ku ko ëppul doo ko daan, te confirmé na ko te woone na ko. Mu ngi noonu moom ak Franc. Modou Xarañ Lo ak ka bëgg Franc, Modou Xarañ Lo ak ka bëgg parcelle, Modou Xarañ Lo ak ka fonk làmb ji. Waa parcelle a ngi noonu, wàcc leen ci suuf ma xool. Waa parcelle a ngi noonu, Franc ñëwal. Waaw waaw, ndeysaan Mbacke Faye, ndeysaan Ganja Fama, doomu parcelle bi Ganja Fama, kii moo final woon keroog, moo ngi noonu ndeysaan. Te loolu ma ni ko Petit Lo ngi noonu ngay seen, le prince de l'arène, fils de Modou Xarañ Lo. Moom tamit amaat na combat jànk, combat bu doy waar, Siteu bu anti. Jàppante nañ. Ndiol Sana ndeysaan, Ndiol Sana, Ndiol Sana ngi noonu, mu ngi nii ndeysaan aka sawar, mooy borom culotte bu orange bi, t-shirt noir et blanc bi. Ndiol Sana maa ngi koy jaawale ndeysaan, Ndiol Sana aka sawar, aka mun ambiance, il est comique mais franc ak Modou Xarañ Lo, bousculade avant en arrière, tak yëkkati doorante épaule, lu ñuy def détachement des bras bañ na. Eh waay ndaw Samba, Modou daa saay saay, Modou da koy jéem a bët mais Franc day bañ. Jey loolu. Eh waay ndaw Samba, Modou Lo ak Franc.
Badou da ngay génne kele yi.
Eh waay day génne kele yi Sam, maa la wax loolu. Jey loolu. Hey xale yi seen yaram tàng na. Ndiol Sana la wax naa la ko, yaramam daa tàng. Jëlama Ndiol Sana, Ndiol Sana may ma Ndiol Sana. Modou Lo ak Franc maa ngi ñëw, mais Ndiol Sana ngi yëngal fii. Jëlama Ndiol Sana, moom mooy borom culotte bu orange bi. Jëlama Ndiol Sana. Laa ilaaha illallah, bébé Elton a ngi noonu. Bébé Elton léegi daa mën a wàcc sax. Eh waa parcelle mi baax nañ ci bébé Elton ah. Laa ilaaha illallah, les forces de l'ordre sont là. Ndeysaan bébé Elton wàcc na lu toog waay. Ndeysaan. Franc ak Ndiol Sana ñoo ànd noonu. Ndiol Sana ngi noonu, le meilleur poids léger en lutte simple. Ndiol Sana wàcc na. Ndiol Sana moom moo sol culotte bu orange bi, mook Franc ànd nañ di wàcc. Ña ngay wàcc, ña ngay wàcc, ña ngay wàcc, ña ngay dem gauche, ña ngay dem droite, jàkkaarloog Moussa Ale yëngal daal di jaayu bu max na Franc. Franc mel ni bu ma xuñu ko. Eh waay ndaw Samba, doole, eh doole, teel a yeewu. Laa ilaaha illallah. Première souffle Franc bi génn na, mu ngi noonu yor gurtu bu la. Lu muy def, day naan wala day nandal nënd yi wala daa am ku muy may mu naan. Franc lan lay def Sam?
Lu muy def?
Franc lan lay def? Day mystique, day naan wala lan lay def? Ah mu ngi leen di suuy Galañ yi kenn ndox mi du ndoxu naan, ndox mi ndoxu galañ la, ndox mi ndoxu bàq la.
galañ gi.
Mu tas, mu ne tas. Est-ce que xam nga ni ndox mi heure bu ci géwél bi tëggee ndënd li, lépp luñ la defoon wala lépp lu nekkoon sa kaw, ni ndox mi tasee, ni ndënd bi di def liggéey bi, noonu lay tasee, noonu lay demee yoonam.
Cey lamb aka doy war ndeysaan. Ma ne ko bataille mystique. Modou Xarañ Lo toujours en activité. Ndeysaan déglul ma Mbayang Loum ndeysaan.
Modou Lo ngoog.
Ay ca déggal Mbayang Loum, Badou Senghor lay way ka Badou Senghor e Badou Senghor mam refo ay waay gari nan kene no Mbayang Loum leyana wo exe cey tiganam ke kani leya naan o kiin pogum o kiin ka gima xooxum exe caaxaan faaxe xayan ku dégg séeréer Sam o gayanga tig tig taxu Mbacke Faye, Mbacke Faye Modou Anta yaram be tàng deret a yëngu ndax Fay Biram Penda waagaan dugu dugu waagaan Aziz waagaan waagaan Kumba Sañaan. Lii Mbayang Loum di way moo daw yaramam, lii Mbayang Loum di way moo koy vivre loo. Mbacke Faye war naa ñëw le 16 arène nationale. Kon ñetti mbër ñoo war a génn parcelle muy Franc, Mbacke Faye ak ki nga xamante ne ni moom mooy Ñang Baalo war nañoo ñëw arène nationale le 16. Waaye Talfa moom tamit xabtalu na, Xaadim Gajaga ngi noonu moom tamit xabtalu na. Mais xale yi parcelles yi tey ñoom ñëpp a ñëw. Waa parcelle ku ma limul dama laa gisul, waa parcelle ku ma limul gisuma la, mais ñëpp a ñëw macha allah.
Modou Lo ak kii bi laa bëgg a boole nii.
Ndeysaan.
Ak
Maa la wax loolu. Ndiol Sana yaram ba tàng na tey loolu.
Ki àndal Ndiol Sana.
Ndiol Sana ngi noonu mu ngi ñàkk tooy xepp ndeysaan. Ay ca fogole séeréer déglul, ma ne ko fogole séeréer déglul ndeysaan. Talfa ngay wone boppam, borom jaal baa ngay yëngu. Belende xanaa xamoo man la tuddee boppam. Belende man la tuddee boppam.
Moussa Dioum 2, Moussa Dioum 2.
Ndeysaan Belende man la tuddee boppam cey Moïse Talfa eh waay maa la wax loolu. Ndeysaan mbokk yi nee naa la nag lamb séeréer ko moom. Boo déggee lii rek xam ne ambiance am na. Boo déggee lii xam ne Franc mi mbëru mbapat la, ma ngay juug wàcc na yaram baa tàng pareeguma sax mu may feelu. Yàgg naa toj mbapat yi. Dëkku séeréer boo mun di xalaat fii ci réew mi dem na fa moom Franc. Laa ilaha illallah cey loolu yaram bee tàng ndeysaan. Maa la wax loolu. Moussa Dioum 2 ànd na ak Franc di am lu mu koy conseillé, di am lu mu koy wax ndeysaan. Loolu waaw waaw. Franc mbëkk na barrière bi, barrière bi jaaxaan doole doxul jàmm. Sànq ba léegi maa ngi leen koy wax, dafa xabtalu. Franc dafa xabtalu, mais li muy wéy moo tàngal yaramam. Laa ilaha illallah. Li amoon démb Pikine lu ko raw fuuf moo am tey fii stade municipal de Parcelles. Moom Francky Ndiago or bi, moom Francky Ndiago or bi mu ngi noonu di def détachement des bras ak Papa Sow. Détail de bataille moom ak Papa Sow. Déplacement de gauche à droite, les mains gauche droite fët fët une deux, gauche droite fët fët une deux. Esquive, déplacement, esquive, des droites une deux, des droites gauche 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 droite. Ndeysaan mu ngi noonu. Tey mbokk yi loolu nañuy def Franc ak Papa Sow ñu ngi noonu di démonstré wu démonstration. Eh waay déggal.